Moo tax sama borom ne iqra, jàngal yow yonantu bi, bi ismi rabbika, mbir mu ngay tàmbalee sa turu borom, allazi, borom ba nga xam ne xalaqa, bind na mbooleem mbindeef yi. Xalaqa moo bind laa wax, al insaana, xeetu doomu aadama. Doomu aadama kay ca mbindeef la bokkoon, waaye moo bind doomu aadama min alaqin, ci lumbu deret. Iqra, gannaaw bi nga jàngee, jàngalal xeet wi. Wa rabbuka, mbir moomu sa borom, akramu, mooy ku tedd ki. Allazi, mooy buur ba nga xam ne xalaqa, maanaam mooy buur ba nga xam ne kon allama, xamal na suñ maam Adama bind, bil qalami, ci xalimba. Allama, xamal na suñ maam Idrisa bind, bil qalami, ci xalimba. Idrisa ay ki njëkk a bind. Allama, xamal na al insaana, doomu Adama, maalam ya'lam, lum xamutoon. Lii mooy darsu bu yonentu bu njëkk bi. Kon ku bëgg darsu bu leer dafa war a gàtt, waaye bu darsu guddee ba ëpp rek, boo moytuwul doo ko xam. Lii mooy première darsoom. Te première darsu bi li muy gàtt gàtt kat, ñett nañ ko ci ñetti yoon, maanaam kutub nañ ko ci ñetti yoon. Kon nag boo nekkee ca daara ja kat, dóor yaag yeneen yëpp buñ ko yonent bi lim daj ci alquran, yow dajagoo genn wàll ga. Inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan. Su ko defee kon nag, Yàlla tagg na kon xam-xam, tagg na njàng, tagg na mbind, ñu gën cee góorgóorlu. Yàlla nag di wan yonent bi ci ñaar, ne ko dama fekk ñaar ñoo xam ne ñu way lañ, ñaari jamaat lañ, ñaari jamaat lu dundut, xamul roox. Man Yàlla ma dundal ci mboolem luy dund ci àdduna bi. Xam nga tey doomu aadama mi maa ko bind ci àllaq, muy lumbu deret woo xam ne amul roox, dara nekkul ca. Ki am kartan fekk lumbu deret mu génne ci ponkal mu toll ni nit, ak li nit ëmb ci ay matière, li nit ëmb ci xam-xam, li nit ëmb ci ngëneel. Kon dundalee na kuy dund ci mu jëlee ko ci lu dee, muy jamaat. Waaye tamit ñaareel ba, allama bil qalami, xalimba moom moomu lu dee la, jamaat la. Xalimba mi nga xam ne mooy mi dee, man Yàlla ma bindal, ma dundal ci rooxu gu toll ni xam-xam. Tool tey xam-xam ni mu amee njariñ. Tey lépp luy dund ci xam-xam tey ñi mën koo jariñoo rek, boo toppee tànk yi mu yóbbu la ci xalimba. Bu xalimba amutoon, kenn du am sukkandiku waay. Kon maa fekk ñaar ñu dee, ma génne ci ñaar ñuy dund. Luy dund lii mooy doomu aadama, beneen buy dund bii maanaam mooy xalimba. Ndax lu fi dund xalimba ko dundal. Kon Yàlla moomu xam na kartan de. Yàlla mi def loola nag, kon yow yonantu bi, lu mu la dig war nga koo gëm. Allama bil qalami, allama al insaana maa lam ya'lam. Léegi nag li ci des mi ngi wàcce ci Abu Jahlin. Bi Yàlla wàccee aaya ji ci yonantu bi ne ko iqra, ba muy jeexe mu ne ko maanaam na nga julli, wasjud waqtarib. Ci la Abi Lahab ne jàng moom du fi xam, yonantu bi du fi jàngee ci dëkk bi, fii jàng du fi xam. Ne waaw, yonent bi ndax danay julli? Ñu ne ko day julli. Mu ne buy julli moom dana sujjoot? Ñu ne ko waaw. Mu ne bis bu sujjootatee danaa jël sama tànk bi rek dëgg ko ci doxam gi. Ah, fu yonent bi ne jàng, mu ne da koy tànkal, jàng doo am. Yonent benn bis muy julli rek, mu ñëw bëgg jël tànkam ne da ko koy dëgg. Waaye mu gis rek lu ko dëgmal, mu ne gis naa tàmbali waayu ubbeekuwaayu gémmañ ci suuf, mais fi mu xem ci kaw xaw ma ko. Mu daw commencé nag jël tànk, jël loxo mi di baaraas ba yegg ca gara place ba yuuxu ne wallaay li ma gis su ma ko jege woon rek mu war na ma. Fekk yonent bi waxoon na loola, Yàlla waxoon na ko ko nee na dafay woo waa gara place am ba. Ah, sana doon sa baaniya, ñun xam nañ ay bëkki néegi safara, ñoom la ñuy xoo. Billahi bu jegee yonent bi bëkki néegi safara yi war na ko. Kon ku Yàlla wattu, boo ko bëggee toroxal yaay torox rek. Kon liñ say déggee, daara yonent bi mu taxawoon, Yàlla ne ko iqra. Abu Jahl na taxawoon ne ko day tas daara ji. Kon foo gis daara taxaw rek, am na ñu taxaw ne daara ji du tàkk, ñu ngi def effort pour mu fay. Bi fi yonentu Yàlla Moussa tabaxee daaraam ji, sonn cay jàngale, Moussa Samiri yoo taxawoon ne yàq daara ja, lu ne mu andi ko fa, yàq daara yonentu Yàlla Moussa ja ci 4 fan, 40 fan yim jël feet rek, ci la yàqee daara ja, indi leen lu kenn xamut. Waaye tamit yonentu bi mu taxawalee daara ja war a jàngal xeet wi, Abu Jahl ne taxaw ne jàng du fi am, ne daara ji maanaam tamit du sotti. Tey nag kon li fi Abu Jahlin kenn xamul nuñ toll, li fi Moussa Samir wi tey di xeex daara yi kenn xamul nuñ toll. Loolu rek moo bëri tey. Moo tax Yàlla di wax yonentu bi ne kàllaa dëgg, inal insaana, naka xéeféer bii di Abu Jahlin, la yataxaa, moom de dafa jéggi dayo ci bew, la yataxaa sax na dàkk ci bew. An raahu, bu gisee boppam, istaxnaa, mu doyloo xalal lam ja walis payoor ak Yàlla. Waaye inna ila rabbika, naka ci sa borom dong la jëm, arujaha, delluwaay ga. Ara aytalu taa nga héem allazi, ngóor sa nga xam ne yen haa day tere, abdan, jaam bu baax bu mel ne yonantu bi, ida salla, bu jullee mu koy tere julli. Waa ara ayta soloma in kaana, bu nekkee kañuy tere di yonantu bi, alal huda, nekk ci njub.
Aw amara muy digle bi taqwa ci ragal Yàlla. Ara ayta soloma in kasaba bu weddee moom ma koy tere, bu weddee yonentu bi wa tawala mu dëddu walis gëm Yàlla. Alam ya'lam ndax xamut ne bi anna laaha naka Yàlla yaraa ma ngi koy gis, ma ngay gis jëfam jaag lépp di ko dégg. Kàllaa nim foogee mbir mi demee wut noona. Kàllaa li wér te wóor daar la in lam yantahi bu daytalut di lor yonentu bi di bëgg a tas daaraam ja, la nas fa an danañu diri ñun Yàlla bin naasiyati ca cëmbër gënam ga mooy jubbam wa. Naasiyatin ca mbir gën laa wax, kaasibatin bay borom ak fen, xaati atin bay borom ak mooy Yàlla. Fal yad'u na hoo naadiyahoo waa gaara palaasam bi muy bàkku ne waxambaane Màkka yëpp ñu ngi ci gannaawam, na leen woo. Sa na doo xals nañoo xoo ñun Yàlla zabaniyata bëkki néegi safara ya. Kàllaa lim yaakaaree mbir mi demee wut ko de. Laa tutixu bul ko topp yow yonent bi mukk. Continuer nga julli te saxal sa daara ji ngay jàngale. Was jut na nga julli, na nga sujoot, waqtarib nga jege Yàlla, ndax foo sujootee fi ngay gën a jege Yàlla. Kon lii la Yàlla wax yonent bi. Kon borom daara yi nañ bàyyi seen xel, ku ci nas nasi wala nga xaw a yaafus rek ñu yàq sa daara ji. Ñu yàq daara dafa bëri lool. Kon sa daara ji da nga say teg sa bakkan bañ kenn yàq ko. Yàqkat daara yi dañoo bëri. Kon aaya ji tegu ci saar wi mooy suratul qadri.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsir al Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi di nga si jot.